Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, asxaab alsamaaxa, asxaab almaali, mustamicuuna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellusiwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Qissatul Anbiya, te mooy jaar-jaare yonent yi alayhimu salaam. Te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye ba waxtu wi jot, incha Allah. Lu jiitu loola, ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan Yàlla na Yàlla faj aaju yi, teggi tiis yi te saafara jàngoro yi. Yàlla na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Yàlla na Yàlla sàng sutura àdduna ak àllaaxira. Li nu jaamu Yàlla mu néew ak mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu te fulandil nu ko. Li nu mooy Yàlla mu néew ak mu bari, Yàlla na Yàlla jéggal nu ko te suturaal ñu àdduna ak àllaaxira. Yàlla na Yàlla boole ci ñoñam, Yàlla na Yàlla boole ci waa këram, Yàlla na Yàlla boole ci soppeem, Yàlla na Yàlla boole ci ay xejjam bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Macha Allah, mbokk yi, ginnaaw nuyoo yeeg ziyaar yi nag, xam ngeen ni noo ngi woon ak yéen ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Yonent Yàlla Muusa di yonent bu bari nattu, waaye itam di yonent bu dajee kilifa gu yéeme ci caay-caay ak soxor ak bon, mooy Firawna mi nga xam ni moo gën a yées ci kaw suuf, ndax li mu wax kenn waxu ko, ndax mooy Yàlla yu baree baree bari. Nit mooy na ci sàngara, nit mooy na ci jigéen, nit mooy na ci sàcc alal jàmbur, xeeti mooy yi bari na. Waaye nag taxaw nag fëgg sa dënn nag ni man maay Yàlla, loolu moom Firawna dong nga ko fi defagum. Moo tax gis na bu weex tàll te dem leen ba ca kanam ngeen xam ni Yàlla dafa fiir ci nguuram gi, dafa fiir ci nguuram gi. Noo mën a mel, loo mën a wane, njëggalam soriwu la, ndax tëjul buntu tuub ci yow. Waaye nag jamono boo ko bokkaale, moom nee na duma la jéggal, duma la jéggal, duma la baal, Yàlla ko wax. Waaye gis ngeen ni Moussa tàmbali na liggéey, liggéey bu rëy, tàmbali na di xeex ak Firawna ci baatin ak ci zahir. Yàlla armé na ko ci baatin ba mu dis gan, ndax la mu ko jox aw yet la, waaye yet wa day soppaliku jaan, di soppaliku lu ne. Léeg-léeg mu mel melokaan woo xamante nit du ko ñeme. Waaye ñoom foogoon nañ ni Moussa li mu yor du dara lu dul lu mu leen jibare, ndax booba jibar dafa xew. Booy wax ak nit sax yaa ngi koy jéeman jibar, di téen ca kaw ak di xool ci suuf ak di xulli koog di geestoog di gëmm, bëgg ko wan ni am na leen looy gis loolu moom mi, am na keneen koy waxal ku dul moom mi. Loolu nag dafa xewoon te jooje jamono, waaye dafa mel ni Firawna dekki na jibar rek. Gis nga njabar gën a mel ci Firawna noonu la mel léegi. Fi mu ne léegi koo ciy waxal muy nur nur lub sëriñ, buy wax du wax ca kaw, di la jéem a déey ak di gëmm ak di téen ak di la jéem a jommal ak di la wan ni moom du n'importe quel kii nit la koo xamante ni du nitu ordinaire ci biir wax, ngir bëgg a lekk la ci sa poche donc. Ndax bu fexee ba nga doonub dof rek, lu ma la laajate nga jox ko, lu ma la santate nga def ko. Moo tax Yàlla tim xel lay natt doomu aadama. Kon nañ jëfandikoo suñu xel. Firawna looloo ko daloon. Bi Moussa indee yet wa, dafa ne lii ak njabar la. Woo ñu am ñëpp leen wutal leen ma, dugg leen ci àll bi, dugg leen ci àll bi, ngeen seetal ma ñi dàq jibar, ñu ñëw jongante Moussa.
Mu xam ni man duma moroomam. Taxoon nañu def ay commission, fu nañu dugg fa, ruq bu nañu dem fa, dem ci àll bi def campagne ba ñi gis ñi gën a aay, ñi gën a fort ñëpp, ñu yenu leen indi, ñu dee ci stade ba. Gis ngeen kere ba ndee ca stade ba, Firawna yéeg ca kaw tribune bi mook Haaman ak doom ji ak ñi koy jay. Mu taxaw ca tribune ba, jibarkat yi nekk fa di échauffé wu, di sànni seen buum yi, di jommal nit ñi, ndax bëti nit ñi rek lañu mën a jibar. Waaye bi Muusa waree dugg si, bi muy ñëw moom dong ànd ak Haruna. Mook Haruna dugg si, Muusa dafa dugg si rek ak caractère gi, gëdd leen, yuuxu leen, xool leen, ñu commencé lox. Mu ne leen da ngeen di wutal yàlla moroom, di ngeen xam ne yàlla du moroomu kenn, yàlla moo leen bind. Tey ku àndul ak yàlla di nga rus, ku àndul ak yàlla di nga am gàcc. Waaxu wut si leen. Gaa ñëw ci Muusa, ci Firawna, ñu ko est-ce que ñun sunu Muusa mi ak ni mu dikkee nii, est-ce que ñun suñu ko gàñee lan nga ñuy jox comme récompense? Firawna leen dana def ay ministre, def leen ay conseil, ngeen nekk ci sama wet, ci sama wet ngeen di nekk, kenn du leen empêcher dara, du leen téye. Ñu ñëw ni Muusa, yaay jëkk a sànni wala ñun ñooy jëkk a sànni? Muusa ni leen sànni leen, bal alqu, sànni leen. Yéen ñi nga xamante ni yéen ay sànni ay kii, sànni leen. Fekk dafa ne wala taalamunna ayyuna ashaddu azaban. Fekk Firawna moo jaar foofu. Muusa ni leen sànni leen, ñu sànni seen buum ya. Buum ya nekk ay caasa ki cëgg. Muusa ni tekk. Haaruna taxaw ci ginnaawam. Léegi gis yu mel ne ci bi naaw dali fële. Laa ilaaha illallaah. Yii di tàkk. Ba Muusa sax commencé woon di tiit. Moo tax alquran dañuy wax nee na fa isa xibaaluhum wa isiyuhum yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa. Muusa commencé tiit. Sunu borom ni ko laa taxaf innaka antal a'laa, ñi yaa leen man, yaa leen di gañe. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaydu saaxirin wala yuflixu saaxiru kay xaysu ata. Moussa, sunu borom ni ko Moussa, bul ragal, bul tiit, bul jàq. Ana yat wi ma la joxoon? Mu mel dafa ko neen mi ngi nii. Mu ne ko sànni ko. Moussa ni wur yet wa, yet wa soppili ko jaan joo xam ne nii lekk seen jaan yaag seen buum yaag seen lépp. Sunu borom ni ko téyewaat yet wi. Moussa ne nikk yet wa, téye ko mu nekk aw yet, mu nekk bant, mu sóonu ci. Leen sànniwaat leen. Gaay ku ne wiil wiil di xiin xiin yi. Mun leen sànni leen li ngeen yor. Ana li ngeen doon wan, ana li ngeen gëmoon, ana li ngeen defe woon ni dara la. Xam ngeen li ngeen def du dara, mbiru jibar rek ngeen def di nax nit ñi, naan leen ay da ngeen nekk yàlla wala ngeen nekk naan du ngeen dara. Tey lii lan la? Ana li ngeen doon wan nit ñi? Ana lii lu mu doon? Laa ilaha illallah. Alquran daal ne fa ulqiya saharatu sujjadan qaalu amanna bi rabbi haruna wa musa. Ñoom ñëpp ñu ni groupe ci suuf, daane ñun dey gëm nañu yàlla Haaruna ak yàllay Muusa. Dañu nekkoon ci erreur rek, waaye yàllay Haaruna ak yàllay Muusa ñun gëm nañ ko, ndekete lii mooy dëgg. Laa ilaha illallah. Firawna nag fa mu nekk ma nga am gàcce, ma nga ñaqatoo xib. Haamaana nga mer ba bët yi mel na luy tàkk. Ndax lan? Dañu am gàcce. Non seulement jibarkat yi ñu wóolu woon ba fay leen xaalis, héberger leen, togg leen ay lekk, ay añ, ay reer, loose leen ngir ñu duma Muusa. Jabar yooyu seen jabar ga mu yatu Muusa wa lekk na lépp ba dara nekkatu fa, kenn yoratul dara. Yemu fa, mu gis jibarkat ya su jóot ca kanam moom Muusa ne groupe ci suuf ni ñun de gëm nañu yàllay Muusa, gëm nañu yàllay Aarona. Yéen ñii yéen a nekk ci dëgg, ñun ñii nekkuñu ci dara. Firawna ne cëpp wàcc tribune bi, dani aha amantum lahu qabla an azana lakum Innahu la kabirukum allazi allamakum sihra fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi juzu'i naxla wala taalamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Moussa ñëw ba tiim leen ne aha bon, yéen da ngeen di gëm Moussa, maanaam Firawna moo ñëw ba tiim jibarkat yi leen yéen da ngeen di gëm Moussa te man joxuma leen ci ndigal, waxuma leen ni ngeen ànd ak man, ngeen ànd ak moom, lu tax ngeen di ko gëm? Ok, kon lii pexe la mu ngeen tëral, trahison bu ngeen naroon la, nar maa gàccal ci sama kanam nit ñi, waaye di ngeen xam ne maa yéen kër moo gën a saay-saay. Fala uqatti'anna aydiyakum, danaa dagg seen loxo yi, wa arjulakum, naa dagg seen tànk yi, min xilaafin, damay dagg ndeyjoor dagg càmmoñ, dagg càmmoñ dagg ndeyjoor. Wala usallibannakum fi juzu'in, danaa leen takk ci kaw tàndarma yi, dina leen takk pendre leen ba ngeen dee. Wala taalamun, di ngeen xam ayyuna man ak yéen ashaddu, kan ci ñoom moo gën a tar mbugal, kan ci yéen moo gën a mën a kan moo gën a saay-saay. Waaye nga déglu rek jibarkat yi ni ñu goree ñoom itam. Jibarkat boo xamante ni gore na, suñu la waxee dëgg da ngay nangu. Jibarkat bu nar a texe, soo déggee dëgg da ngay nangu. Waaye jibarkat bu nar a tax foo déggee dëgg ni waaye nag, taalibe seytaane pur mooy koo xam ne foo waxee ak moom mun la waaye nag, waaye nag, ah c'est-à-dire parce que indi aw lay, kon doo ko wax dëgg mukk ba mu gëm ko wala mu nangu ko. Loo ko wax mun la waaye nag, boo doon wàccee yàlla sax ba mu koy gis sax dana la waaye nag, ndax la mu yor. Loolu dafa doy waar. Jibarkat yi ne qaalu lan nu'thiraka ala ma jaana min albayinati wallazi fatarana faqdi ma anta qaad innama taqdi hadihi alxayatu dunya inna amanna bi rabbina li yaxfira lana xataayana wa ma akrahta lana alayhi min assixri wallahu xayrun wa abqa. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yaxya wa man yaatihi muminan qad amila salihat fa ulaika humu darajatu ula jannatin tajri min tahti al anhaaru xaalidina fiha wa zalika jazaau man tazakka. Sadaqa al-azim. Jibarkat yi ni ko yow Firawna noonu du ñu xëccoo, du ñu gam-gamle, du ñu werante ak lu ni fang ak lu nëbbu. Lii dafa ni fang, dara nekku ci lu nëbbatu. Moussa li mu wane dafa leer naññ, li mu indi dafa leer, li mu indi ci xéewal, li mu indi ci lu leer, albayinaat yu wér yi dafa leer naññ. Ñun duñu gam-gamle lu leer ak lu lëndëm. Waat nañ ci yàlla mi xam moo ñu bind, defal loola neex, ndokk ndokk yàlla reyal. Innama taqdi haazihil hayaat dunya, mënoo fexe ba rey ñu, rey ñu feneen, fii rek nga nu mën a reyee. Adduna bi dong nga mën, nga nu mën a defee, mën nga nu mën a reyee. Soo ñu fi éliminé dootoo ñu reyaat. Dee du genn, dee genn dong la. Waaye li ñu tuura mooy inna amanna bi rabbina, ñu daal gëm nañu sunu borom. Gëm gi ñu ko gëm itam li yaxfir lanaa xataayaana, ngir mu jéggal nu sunu ñaawteef yi ñu def, di gam-gam lekk mu yónni, jox ko ay miracle, waajal ko, wax ko lu wér, wan ko ay kéemtaan yu wér yu kenn mënta def. Ñun ñu dëgër bopp di dem di gam-gamloo ak moom, di xëccoog moom, ba jaayanteeg moom naan ñun yàlla la ñu yor, ñun loo kay la ñuy jéggalu yàlla. Kon nag ñun gëm nañu. Te it nag yow yaa ñu ci forcé, yaa ñu ci forcé de. Waaye boo ñu bàyyi woon suñu xel rek, bu ñu waxtaanee ak moom, dañoo xam ne moom moo nekk ci dëgg. Kon nag defal lu la neex, lii njabar dong la. Yàlla moo fi, yàlla gën te yàlla fi mujj. Lu mu yàgg-yàgg di nga dee, rey nu rek. Boo nu rey di nga mos a dee fekk suñu, te di nga nu fekk ci kanamu yàlla. Boo boobaa di nga ko wax yow lan ci ban sabab nga ñu doon rey. Jabarkat yi nga Moussa kii Firawna, ñu ngi lay xamal ni borom boobu ñuy wax te Moussa wax la ko léegi te nga lànk yaag Haamaan. Buur la boo xamante ni man yati rabbi mujriman, képp ku dem ci moom yóbbaale kàccoor, yóbbaale murtat ak féttéerlu, na inna la wóor ne fa inna lahu jahannama, safara jahannama dong mooy sa pay, moom dong moo lay xaar. Safara jahannama kenn mënu ko misaal. Buñ la fa sànnee di laa yamutu fiya wala yaxya, doo dund doo dee, mbugal ma noonu la tare. Mun ko nag waman yaatihi mu'minan, képp koo xam ne dikke nga sa borom boobu, gëm yàlla, xam ne moom rek moo fi nekk, Firawna du dara, keneen ku dul Firawna du dara, yàlla rek a fi nekk.
Nga jëf-jëf ju rafet. Jabarkat ni ko fa ulaayka, xamal ne kooku lahumu darajatul ula, moom mooy am martaba yi gën a rëy ëllëg, mooy gën a am cër yi gën a kawe ci kanam suñu borom, te dara paasu ci jannaatin ay ajjana yoo xamante ne tajri ma ngay daw min taxtihaa ca suufi ajjana al anhaaru ay seewnde ay deex yoo xamante ni daanaka ay piscine la yu nekk foo xam ne ma nga fa, te ñun ñu fay dëkk kat xaalidiina fa la nuy sax ba faw. Jabarkat ni ko nag lii ñu la wax zalika loolu jazaa'u man tazakka, mooy pay ka nga xamante ni tàggat na bakkanam ba topp ci li yàlla gërëm, bàyyi li yàlla gërëmul. Firawna ne waaw boye boo ndokk, waaye dinaa leen rey de. Daal di jël jabarkat ya daggat leen morceau par morceau, ñoom ñëpp ba ñu nekk benn benn wenn say, mu taal te kii lakk leen ñu dee. Firawna ñaawte foofu la mujj def. Waaye mbokk yi, am na benn mbir bu ci am. Bi Firawna defee ñaawte fii, am na jenn waay ji ñuy wax Xasqiil. Xasqiil waxoon naa leen ci waxtaan wee ni ngeen ko bàyyi xel. Jëmm la joo xam ni ku gëm yonent yàlla Muusaa la, te dafa nëbboon ngëmam, ndax xam na ni Firawna saay-saay la te mi ngi rey gaañi, te su ko feeñalee ak ngëmam dana ko rey. Waaye moom diina yonent yàlla Ibrahima ci la nekkoon. Li mu fay nekk lépp yonent yàlla Ibrahima la ci la tënku woon, waaye ñemewu ko woon fésal. Bi Moussa ñëwit mu déglu Moussa, càmbar Moussa tam xam na ne Moussa mi am na lu mu àndal, mu nëbb ak ngëmam rek ànd moom ne cell. Bi Firawna defee ñaawteef yi ak jibarkat yi lii ñu wax fi ñu mujjee, alxuraan lañu nettali mu ni wa qaala rajulun muminun min ali firawna yaktumu imaanuhu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbiya allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum wa in yakun kaziban fa alayhi kazibuhu wa in yakun sadiqan yusibkum baadu allazi yaidukum inna allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Bi ñu rey kii waa ji nag deret ji yëngatu, mu dikk leen ay waay, alxuraan nañ ko nettali nee na waa benn waay ñëw na gëm yonent yàlla Muusa, gëmoon Ibrahima alayhi salaam, nëbb ngëmam, neen waay yéen da ngeen di rey ñoo xam ni waxuñu loolu ni yàllaay seen borom. Waaye yàllaay seen borom kay ku ne sañ na ko, waaye bu leen leen rey ci yàllaay suñu borom, rawatina sax ki leen ko wax indil leen ay lay yu wér. Li ngeen teg seen bët kat du lu kenn di laam-laamee, du lu kenn di laajte, bëccëgu ndara kàmm la. Gis ngeen li Muusaa def mook Haaruna. Kon nag bu fekkente ni la mu ko wax daf ko wax te du dëgg, yàlla yónniwu ko saxit nag, waaye bu dee ay nar la, jël leen bàyyi leen ko ki naram rek, moom moo koy wéetoo. Waaye bu fekkee li mu wax dafa di dëgg nag, wax dëgg yàlla, ku topp ci dëgg daal na la wóor ne bu ëllëg yàlla dana la jox li mu la dig, yàlla dina la fay, ndax yàlla du lekk ñaqu kenn, te it yàlla na la wóor ni du dimbali kuy jéggi dayoo ak koo xamante ne kàcckat la, narkat la. Noonu la Xasqiil mujj def. Waaye Firawna ñaaw teef boobu la def. Wax naa leen itam àjjuma ji ñu génn bi nga xamante ni Firawna pare na ci jibarkat yooyu, mun rey leen rey wu ñaaw, faagaagal leen ci kaw suuf ci baatub laa ilaha illallah. Gis ngeen góor gii doon wax muy Xasqiil, wax naa la keroon ni la jabaram mooy ku ñuy wax Maachitatu ali Firawna. Maachitatu banat Firawn mooy ki yoroon salon coiffure bi nga xamante ni waa kër Firawna ñoo ca daan léttu, muy doomam yu jigéen ya ak njaboot ga. Maachita mi itam jabaru Xasqiil mi la. Xasqiil jabar ji bi coow li bareeg waxi Muusa, jëkkëram gëm na, moom it dafa gëm. Waaye benn bis muy létt doomi Firawna, ñu ko léttee di ko peñe, peñe bi mu yoroon wadd, mu sëgg di for peñe bi, faxas ko daal ni bismillah. Te loolu way gëm bu nekk booy tàmbali liggéey war nga wax bismillah. Xale bi gestu ko ni ko, ah Maachita, li nga wax sama baay nga ci jublu wala yàlla Muusa ak Aarona nga ci jublu?
Maachita na ko déedéet, sama borom laa ci jublu man, sama borom bi ma moom, moom laa wax. Mu ne ko lii nga wax de, bu fekkee dëgg la ci dinaa ko wax sama papa. Nga bay ba ma ko sa papa de, waaye man de gëm naa yàlla yi Muusa ak Aarona, gëm naa sama borom bi ma bind. Mu ne ko baax na. Xale bi dem ci papam ni ko papa, man daal man Maachita daal dafa maa jaaxal. Waaw, ndax moom léegi bi may lett peñe bi dafa wadd, mu for peñe bi, amul lu muy wax naan bismillah. Man ni ko ndax sama baay nga ci jublu wala yàllay Muusa? Mu ni yàllay Muusa la ci jublu. Booy boo nga woo ko léegi nag wax ak moom. Firawna daal ni woo leen ma ko, indi leen ma ko fii. Ñu yenu Maachita indi. Firawna ne ko waaw, li may dégg nu mu demee? Nga loo dégg? Mu dama dégg ni dangaa gëm yàllay Muusa. Aka yàllay Muusa day mooy sama borom, di boromu Muusa, di borom mbindeef yi, rabbil alamin. Ni ko lii nga wax dama bëgg nga dellu ci ginnaaw, wala boo ci dellu woolee gannaaw loo gis mana nga man de gëm naa yàlla, gëm naa yàllay Muusa, gëm naa rabbil alamina. Firawna daal di woo reykat yi ni taal leen fuur bi. Ñu taalal ko fuur bi, ba fuur bi xonq cur. Firawna ñëw ni ko njëkk, xol baa ngi fengat ngir mer. Ni ko di nga weddi wala doo weddi? Ni ko man gëm naa yàllay Muusa ak Aarona, gëm naa sama borom rabbil alamina. Firawna kàccoor bi wala kon mu jëflante ki mu siqal rek, waaye mu ni sëq doom ji jigéen ji perantal xale bu ndaw ndeysaan, ubbi fuur bi ni ko ci yem, daal di tëj. Ñu dégg xale bi ni muy tàkke ci biir fuur bi, ñor dee ba ñor. Mu ni ko di nga weddi wala doo weddi? Mu ni ko gëm naa yàlla Aarona ak Muusa, gëm naa sama borom rabbil alamin. Mu jël xale bu góor bi nga xamante ne xawoon na dem ba dëgër, mu woo ba takk ko sànni ko ci biir fuur bi. Xale bay jooy, safara wa di ko lakk, muy yuuxu ci biir safara wa di ko lakk. Firawna di xàqataay mook Haamaan. Xale ba jooy ba mujj seey ca biir safara wa. Mu ni ko di nga weddi wala doo weddi? Mu ni ko duma weddi. Mu takkatoo nag joxe ndigal, ñu ne tipp loxo ndey jooru Maachita sànni ci biir fuur bi, ko weddil. Te loolu yëpp bu ñu koy def nit ñaa ngi taxaw, kii ñuy def lii jabar jëkkëram a ngi taxaw, kenn ñemewul wax, ñëpp yëngu, ñëpp ni tekk. Moo ak Maachita mu ni tipp ndigg la, jël genn wàll gi sànni ci biir deret ji gas-gasi, mu mujj jël yëpp buub sànni ci biir fuur bi. Mu xaqataay xaqataay ngoom gu bon googu, defe ne def na ngóora. Ay jabaram ji mooy Asiyatu bint Mazahib, fi mu taxaw tiim leen ci balcon bi, yàlla defal na ko kashfu, mi ngi siin ci asamaan si malaaka yërmande yi ni ñuy ñëwee di jël si ruuxu doomu Maachita yi, ak ni ñuy ñëwee di jël si ruuxu Maachita di ko yóbbul ci àjjana yi gën a kawe. Asamaan saa ngi leer nañ, weex tàll, loo xamante ni nitu kese mën koo gis, waaye ma Asiya moom mi ngi jàkkaarloog malaaka yi ñu weex tàll ci kaw jaww ji di jël ruuxu doom yi Maachita yi di leen yóbbu ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla roof ko ngëm nag moom itam mu gën a gëm, renforcer ko capacité mu gën a gëm nag moom itam. Firawna yéeg ci kaw balcon bi dikk fekk Asiya mi ngi taxaw, fekk Asiya jëmm jaa fa nekk mais xel ma nekkatu fa ndax li mu gis yéem na ko. Mu ñëw naa ne allo, ça va madame, ça va bien, tu as vu, gis nga ñii ni ma leen def, yaakaar naa ñii de ni ma leen def moom, ah loolu ñu ko mim de, waaye man de moom nii rek de ku yëngu rek man rey de kutt rek laa fi nekkee ak lakk. Waaw ñi koy moom yaakaar naa ku ko gis de, ku gis ni ma leen def dootoo ñemee def di woote leneen de. Booba fekk na Asiya jabar ji mi ngi ko jéppee jéppee jéppi, mi ngi ko mere. Laa ilaha illallah. Firawna Asiya dafa jékki-jékki ne ko al waylu laka yaa Firawna maa ajraka ala Allahi, su buqul ma Firawna, yàlla na nga dee, buqul ma la, buggul ma la, yaa bon, yàlla na nga toskare, yàlla nga tabee ji safara.
Firawna yaa ñeme yàlla. Firawna yow loo jot ak jaame yàlla yi ngay rey, loo jot ak jaame yàlla yi ni nga leen def defi mu ñaaw yi, xanaa ëpp leen doole. Yaa ñeme lu bon, yaa ñeme dara su bokkul ma la. Ah, Firawna ni ko jàkk xool ni ko ah, laqad i'taraki jununu lasi i'tara saaxibatik, ndax ndof gi da gi jàpp sa xarit bii di Machita daf laa jàpp ba tax nga may wax li? Mu ne ko maa tarani junun, man dara jàpp ma, dofuma dara daluma, dofuma jinne jàpp ma. Man gëm naa sama borom, gëm naa yàllay Muusa, gëm naa tam yàllay Haaruna. Laa ilaaha illallah. Mu ni ko ah, gëm nga kooku? Waaye comme Firawna dafa bëgg soxna si lool, ndax ñaare kilifa yu mel noonu toujours dana am benn matadi gu ñuy doxe. Koo gis muy dem yàlla joxewul 100%. Firawna li mu saay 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 ñeme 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 deret, ndaw si moo man ci moom dara, ndax du ko bëgg, mooy seytaane. Daa ko bëgg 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 bay yemale ko ak leen. Mu ni ko ah, ndax ndof gi jàpp sa xarit moo la jàpp? Mu ne ko déedéet, dara jàpp ma, gëm naa yàlla Muusa ak Aaruna rek, waaye dara jàpp ma. Firawna daal ni ko duma la wax dara ndax aw ma yow wax, mais dinaa woo sa yaay wax ak moom. Su ma noon ci yow dara nag man xam naa ni may def, man duma dëkk ak kenn kuy woote jeneen yàlla judul man, man maay yàlla. Daal di woote yónni ca goro ba yaayu Asiya, mu ñëw ni ko waxala sa doom, man bañaluma ko dara ndax moom rek laa bëgg, waaw lu ma laaj ma defal ko ko, pale baa ngi nii amu fi kii frontière, ñépp ko nangul. Waaye nag maa ngi dégg muy wax fan yëpp wax joo xamante nii wax jooju mënuma ko supporter te mënuma ko wéyale. Waxal ak moom nag. Mu ne ko jan wax la, mu ne ko gëm yàlla ay Muusaa ak Aaruna. Yaay ji nag nekk yaay joo xamante ni dafa mel ni ñoom Xadi Njaay ma ca Mbuur, ndeysaan, bëgg xaalis lool, bëgg nguur, ñëw ci Asiya ni ko waaw, li may dégg nu mu demee, dégg naa da nga commencé juyoo ak sa jëkkër, loolu baaxul. Asiya jàppal sa sëy bii, téye sa sëy bii, yow kat yàlla defal na la loo xamante ni defalu ko kenn, am nga jëkkër joo xamante ne buur la, ah ba pare bëgg na la, te it ba pare yàlla la, te gis nga li muy def ci dëkk bi, ndax yàlla rek ko man, ndax léeg-léeg mu taw, ah léeg-léeg mu def yoo xamante ni ah yàlla rek ko man, te bañaloo dara. Waaw nga topp Moussa mii nga xam ne ah lekkul naanul ay nelawam doyul, nga bëgg yàq sa sëy, baax na daal, daal bañal tey sa sëy bi rek, man de sama yoon nekku ci de. Asi ni ko yaay, man sëyuma kenn ngir intérêt, sëyuma keneen ngir alali àdduna, midd mi soxlawuma ko, doyuma ci dara. Man kay ngërëmte gi ma nekkoon ak ñàkk xam gi ma nekkoon kay man moom laay riic, waaye nag man daal gëm naa sama borom rabbil alamina mi borom mbindéef fi, gëm naa ko dootuma ko weccee kenn laa wax. Yaay ne ko baax na, man dey mu doon yow ah nga jàpp sa sëy bi, ndax del dëgg yàlla Firawna daal bëgg na la. Ndeysaan yaay ji dem, bi mu demee Asiya gën a gëm, gën a am pastéef, gën a dogu ci sëyam. Ndeysaan mu daal ni benn bis rek Firawna mujj sax mënatul jot ci soxna si. Firawna soxna si beru di xalaat ci boroomam, di xalaat Muusa ak fii lii Firawna di woote ni mu mel ak ni mu ñaawee, ndax xel nangu ko. Firawna xëy rek ni ko laal, man duma nekk ak yow ci kër gi, da ngay weddi Muusa mbaa man ma rey la. Mu ni ko reyal, boo ma reyee dootoo reyaat, dee genn dong la, dee genn la. Gëm naa yàlla, gëm naa yàlla Muusa ak Haaruna ak sa yàlla yow, Nga xamante ni kenn ngeen jenn yàllaa ñu moom rabbil alamina. Mu woo reykat yi, woo reykat yi ba ñoom ñëpp ñëw, mun leen acca yeew leen ko. Ñu yeew ko, jabaram la de, yeew tànk yi, yeew loxo yi, yeew gémmiñ gi. Ba reykat yi ñëw, ñu koy dóor naan ko weddil, muy gën a gëm yàlla yi Muusa, di ko toroxal, di ko tëfli, ñu ñaaw te fu ne ñu koy def, koo xamante ni sa jabar la kat. Ba yàgg mu ne tipp benn loxo ndeyjoor ba sànni ci fuur bi. Moom ci fuur rek lay, moom day rey ba pare lakk la, rey wu ñaaw lay rey moom Firawna. Bi ne tipp loxo ndeyjoor bi sànni ci fuur bi, nga dégg ni loxo bi ñore, dara ji naan gas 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 gas. Mu ne ni tipp tànku càmmoñ bi, moom noonu lay reyee, sànni ci biir fuur bi. Asiya di gën a gëm rek, ñu tekki buum yi, mu daanu, deret ji wër ko, ndeysaan mu gàndu ak suuf. Bi ñu yeggee ci bi xabaar bi àggee ci yonent Yàlla Muusa, ñu ko ñu ngi mbugal Asiyatu sa yaay ja, la mu nekk dee sax ko gën. Muusa ñaan na boromam ne yàlla maa ngi lay ñaan sama yaay ju baax jooju di Asiya, yàlla nga woyefal mbugal ma ca moom, yàlla nga woyefal mbugal ma bu baax a baax ci moom. Xam naa ne Firawna jekku na leen, saay-saay jekku na leen. Ndeysaan mbokk yi, yàlla dogal bi loolu amee, sunu borom yebal ay malaayika yu jóge ci kaw, weex tàll ci kaw jaww ji. Bi ñuy ñëwee, yàlla may na kashfu Asiya, mu gis ni malaaka yi ñëwee ak ni ñuy weexe di jël si ruuxam gi rek. Ndeysaan daal ni ko irfa'i ra'saki, yëkkati sa bopp. Asiya daal di yëkkati bopp, ci la seen malaaka yi weex tàll ci jaww ji, jël ruuxam gi di ko teg ci palaatu wurus, fas yéene ko yóbbul suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye soxna si saalitul ñaan na boromam subhaanahu wa taala. Lu mu wax, li mu wax alquran moo ñu ko nettali. Alquran dafa ne Asiya dafa ne rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Yàlla yàlla nga ma tabaxal ay château, yàlla nga ma tabaxal ay palais yoo xamante ni ci àjjana la. Yàlla yàlla nga ma musal ci xeet wu bon wi nga xamante ni ay tooñkat lañu, defkatu ñaawteef lañu, defkatu tuuxi doona lañu. Yàlla yàlla nga ma musal ci ñooñu. Di seen sunu kon borom nag commencé di ko wan nag, ndax inna Allaha ala kulli shay'in qadir, yàlla lépp la man. Bi ko yàlla commencé wan nag, muy seen àjjana ak château yeeg na mu mel rek, Asiyatu commencé muñ di ree. Firawna daal ni voilà, waxoon naa leen ko, nee naa leen dafa dof, xoolal mbugal mi ni mu tare ak ni mu mel, nit ñëpp di ñeewante ni ñu ko reyee sax, ndax bon gu mu bon, amul lu mu ci teg di ree, kii dafa dof. Waaye mbokk yi, tabaarakallah, booba Asiyatu li muy gis booba Firawna mënu koo gis. Loolu nag dinay am léeg-léeg nit di dee deegu metti, martyr, fekk na yéen ñi martyrul yéenay gis deegu metti gi, waaye fekk na ruu gi dem na bu yàgg. Ndax lii nu yor noonu matière la, mais ruux gi léeg-léeg gis ab accident ni mu méttee, fekk na avant action bi di am ñi ci war a dee seen ruux dem na bu yàgg, ba métti yi duñu ko yëg, booba seen ruux dem na bu yàgg. Oto bi door a daanu, wala ñuy door a lakk, wala ñuy door a lab, nga xamante ne matière bi nag moom moo fi des ci géej gi, jën yi lekk ko, wala mu des ci suuf ñu suul ko, sax yi lekk ko, waaye matière bi moom fi lay des. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Loolu la yàlla wax. Moo tax boo gisee ñuy sonn ci nga fonk sa ruux, di julli, di woor, di zikkar, moytu lu bon, bi bañ a déglu lu ñaaw, bañ a xool lu bon, ruux gi la ñuy sauver. Ndax ruux gi bu muy génn ci suñu borom di dugg ci yow dafa set wicc sell. Te nit bu la abalee mbubb, sooy delloo mbubb mi na nga ko defaral ba mu jekk mel na nga xamante ne noonu la ko defoon. Noonu la suñu borom def ak ñun. Bi muy bind Aadama dafa ne leen dinaa jël lu bokk ci man def ci moom. Li bokk ci moom te ne ci moom mooy li dul dee.
Li dul dee mooy ruux. Kon ruux li koy dundal pendant li mu nekk ci yow mooy nga fexe di ko muy zikkar, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di julli, di woor, di doxu bokk, di def lu baax. Loolu mooy purifier sa âme, loolu moo koy sellal. Waaye ruux goo xamante ne nii boroom du ko sang, du ko fóot, du ko sellal, jàpp matière bi di sang rek, ndax matière bi suuf see ko moom, sax yee ko moom, ñoo koy lekk ëllëg. Kon Yàlla jël na exemple ci alquran ci jigéen ji ñuy wax Asiyatu bintu Mazahib. Sunu boroom nee na wa daraba allahu masalan imraata firawna iz qaalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Sunu boroom nee na maa ngi jël exemple ci jigéen ju baax ku ñuy wax Asiyatu di jabaru Firawna. Is yow Muhammad fàttalikul ba nga xamante ne dem na ba ñu war koo rey, tëral ko ngir fas yéene ko sànni ci biir fuur bi. La mu ñaankat mooy yow sama borom, yàlla nga ma tabaxal ay ajjana, yàlla nga ma tabaxal ay château ak i palais ci biir ajjana, te yàlla nga ma musal ci Firawna, yàlla nga ma musal ci jëfi Firawna, yàlla nga ma musal ci xeet woo xamante ne tooñ ak jalgati ak jàmbur ñoom la ñuy jëfandikoo. Kon jigéen ju baax a ngoog. Mu jëlaat beneen exemple ci jigéen joo xamante ne amul jëkkër, waaye mbaaxam ak nangoom ak bëgg yàllaam tax na mu am way woo xamante ne nii kenn du ko, kenn mësu koo am te keneen dootu ko am. Bokk na ci la gën a tax ñu xam ne alxuraan waxi yàlla la, mooy code bii nga xamante ne yàlla jox na ko Mariama. Mariama mooy yaayu yonent yàlla Yuus, yonent yàlla Isa alayhi salaam. Alxuraan nee na wa Mariama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kanat min alqaanitin. Gisal li rek sunu borom nee na Mariama nga xamante ni sàmm na boppam, aar na boppam, sol na yëre yu jot yu fat yoo xamante ni gàttul, yaraaxul, sajj na xefam, toog fa mu war a toog, yem ci tànki kilifaam. Sunu borom nee na ma mu wóor ma ne kii ñoŋ na, nu ma def fa nafaxnaa fiihi min ruuxina, nee na ma ëf ci moom sunu ruux, lu bokk ci ñun lañu ëf ca moom. Wa sadaqat bi kalimati rabbiha, mu nangu waxi yàlla, nangu dogalu sunu borom subhaanahu wa taala. Wa kaana mina qaanitiin, mu bokk ci njaan jaamu yàlla, mooy Mariama. Mariama rek la yàlla wax alquran directement, hey diw, yaa Mariamu inna stafaynaaki ala nisaa'il alamin. Yow Mariama, man maa la désigné nga nekk la meilleure femme du monde, mooy Mariama. Su fekkoon alquran ji Muhammad du koy wax, kon ci yaayam la koy wax, bo xanaa moo gën a nekk logique, wala boog mu wax ko bokk ci jabaram Xadija, wala mu wax ko ci Fatima doomam. Waaye yaayi Mariama, yaayi Isa mii di Mariama, inna stafaynaaka ala nisaa'il alamin. Mu jëlaat saaru alquran tudde ko muy surtu Mariama. Kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy l'homme universel, amul frontière, lépp ma valable, lépp ma légal. Gis nga kon jigéen ju baax, bul ni sama jëkkër a baax rek du ma baax, wala sama jëkkër a bon rek du ma bon, wala sama baay a bon dama war a bon, déedéet. Gis nga kii Asiyatu mi, Firawna gën a bon ci kaw suuf, moo gën a yées sur terre, waaye xoolal jabaram ji tey ni mu faatoo, ni mu génnee àdduna. Jabar ju baax, gis lu baax nangu ko, nangu mayu yàlla, nangu dogalub yàlla, mu nangu ko ak téeméeri loxoom ak juróom, xam ne lii la yàlla wax, lii la yàlla santaane, mu ànd ca. Mënoon na ànd ak Firawna ci nguur gi, Firawna di rey, muy nangu, mu koy jox ay lengoo ki gooray wurus muy takk ak xaaj-xaaj, waaye xam ne lu mu yàgg-yàgg loolu day jeex. Moo tax nit ki loo boo àndeek moom, bu doon tibbee ndeyjoor ak càmmoñ tam, na nga xam ni lépp dafay jeex, lu dul jeex amul. Bànneex saxul, naqar saxul. Léeg-léeg nga gis ku am boroom këram, jëkkër ja néew doole, loxoom jotul ginnaawam, la nga war a def rek mooy gëmal te xam ni naqar kenn du ci dee. Yàlla indi wuñu fii ci kaw suuf pour nga dee ci naqar. Lu muy yàgg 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 dina di nga mos jóg, wala boog même boo ci dee, bu sa ruu di rot, yaa ngi commencé dugg ci bànneex yi. Nga gëm yàlla ci loolu, xam ne lii la yàlla dogal ci yow. Kon nag yi fi ngoog. Kon maa ngi la doon jox exemple fii ci jigéen ji nga xamante ni dafa nekkoon ak jëkkëram, jëkkëram di buur di bummi.
Di tibbe ndeyjoor ak càmmoñ. Mu xëy ni ko fa kupp jàkkaarloog boromam. Ba ñu rey ko rey wu ñaaw, rey ko rey nu bon. Ana mu tey? Moom mii ci ñuy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam war a denc ëllëg ci àjjana, moom mii ci la bokk. Bi sunu yaay Aminata ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, boo demee ci téere bu ñuy wax Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab, Seydi Hadj Malick ma nga fay cité Asiyatu mii. Ñëwoon na, yàlla delloo na ko ak ruuxam, mu ndokkeel sunu yaay Amina ni ko man la Asiyatu bintu Mazaahim, jabaru Firawna ja woon. Mu ni ko ah lan la? Mu ni ko sa yaay ëmb sama jëkkër, ëllëg dana nekk sama jëkkër ci aljana, yàlla moo ma ko may. Ndokkeel si na ko ci. Waaw, bu ngoog def na ko. Ñu ni ngeen kon ki amul jëkkër nan la war a def? Nga xool yow mi jànq bi nga xam yaa toll ci wut jëkkër te amaguloo ko. Mariama doy na la exemple. Mariama mii, Mariama du Mariamam chrétien yi, du Mariamam juif yi, du Mariamam jullit yi, Mariamam ñépp la. Modèle la, référence la, yàllaa ko joxoñ. Yaa Mariam inna stafaynaaki ala nisaa'il alamin wasjudi warka'i waqnuti wa'budi. Exemple bi mu doon nag jul di sujjootal, rukuol, jaamul sa borom, loolu tax nga nekk exemple. Waaye doo nekkoo exemple ci gerefas gu gudd, nekkoo exemple ci ay posé ay onglet ak di posé ay xef ak di ragajoo ko biiju, nekkuloo modèle ci loolu. Comme ni ko ñenn jigéen ñi defe ngeen ni taxaw ci télé bi biijoo ko fecc ak di dox di sol yu bon mooy tax nga nekk modèle. Xanaa say morom dong ñoo la cay roy, ñu mel ne yow ak ñi bëgg a mel ne yow. Yàlla joxewaat na exemple ci jigéen ñu bon ñi, jigéen ñu bon ñi nga xam ni caay-caay ñoo leen neex. Mu joxe ci jabaru kilifa. Bismillahi rahmaani rahim. Wa daraba allahu masalan lillazina kafaru imraata nuuxin wa imraata luutin kaanataa taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma falan yugniya anhuma min allahi shay'an wa qiila adxula naara maa daaxilin. Sadaqa allahu azim. Sunu borom nee na maa ngi jël exemple masalan ci jigéeni yéefar ya nga xam ne nii kama ca jëkk tudd mooy jabar yonent yàlla Nuux, wa imraata luutin ak jabar yonent yàlla Luut. Lu tax? Kaanataa taxta abdayni min ibaadina salihayni, yàllaa leen mayoon ñuy sëy ak jëmm ju baax di ay yonent. Fa xaanataahuma, ñu wor leen, ñu wor ñu baax ñooñu. Waaw, ni leen yéen du ngeen dara. Yonent yàlla Nuux mi woote na junniy at yu manqué 50. Bi ay mbokkam jéemee jéem ci moom, mënuñu ci moom dara, dañu ne ko ne leen ko may jabar. Ñu formé jigéen joo xam ne kenn yaru ko, kenn jàngalu ko, ñu boole ko ak yonent yàlla Nuux. Lu Nuux ràbb ci guddi gi bu xëyee yàq ko, bu xëyee yàq ko, di ko toroxal, di ko weer. Léeg-léeg mu toog mu ne ko cim, billaahi bu nit ñi xamoon li ma xam ci yow, billaahi kenn du la topp. Man ñi la topp xamul lu ñu la toppee. Cim yow, man na xamul lu ñu gis ci yow, man xam nangam nag. Loolu dafay faral di am. Xeeb mu xeeb ko lool, xeeb ko daañu ñëw ci yonent yàlla Nuux incha allah, buñ ci ñëwee dina gën a yaatu. Xeeb googu mu ko xeeboon nag tax na bu mu ci amee doom, doom ja bi yàlla di bi mu Nuux ñaanee ne yàlla na nga alak ñëpp, ndax rabbi laa tasar alal kaafiriina minal rabbi laa tasar ala ardi minal kaafiriina dayyaaran fa innaka fa in tazarhum yudillu ibaadak wala yalidu illa fajiran kaffaaran. Pelente boobu bi mu ko bindee ba pare tamponné ko, suñu borom daf ne ko jëmbatal garab. Mu jëmbatee garab, mu ne ko yett ko, mu yett ko, mu ne ko wool mu dina gëm ñëpp ñu dugg ci, ndax damay wax fas yéene labal leen cim ndox. Bi mu wooyee doom ji, dafa yaa bu ne kap maana, yow sama doom te nga ñëw yéeg fii. Ni ko du ma yéeg foofu man papa, yow da nga yow da nga yegg, yow papa, yow da nga sës, yow da nga xamul looy def, yow xamoo fooy taxaw. Wax baayam loolu. Mu ko yàlla dina wàccee mbugal moo xam ne day ku yéegu ci gaal gi di nga lab. Mu ni ko man ci montagne ba laa yéeg, ndox mi lu mu bari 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 du ma fekk ca montagne ba. Mu ne ko tey amul kenn ko mucc, te nga ñëw yéeg fii. Bi mu waxanteeg doom ji loolu, sunu borom ne ko hey, innahu waladun xayru saalih, amalun xayru saalih, innahu laysa min ahlik, waladun xayru saalih aw amalun xayru saalih. Sunu borom ne ko kii du bokkul ci sa waa kër, du ko jur rek sa waa kër la.
Kii ndeyam ba ñu la koy may dañu bëggoon mu yàq sa liggéey, loolu tax li ci juddu dara du ci baax. Kon bu ma wax nag falaa tuxaatibnii fi lazina zalamu innahum mughraqun, bu ma wax mukk koo xamante ne dafay lab, ñoom safara lañ jëm. Doomam jooju dafa mujj lab, yaayam lab, ñoom ñëpp dee, tey ñu nga safara. Te Nuux yonent la bu baax, bokk ci ulul azmi mina rusuli. Xanaa kon bokk fu baax bu doon tax a dem àjjana, kon doomam ji dem àjjana mook jabaram ji. Kon bu ne sama baay sëriñ la rek, wala man ab sëriñ laa, maa ngi bokk sàngam wala tarixa sàngam laa gëm, sama sëriñ nangam nangam nangam, ba tax nga defee dootu la sëriñ ba doon def, boo ko deful bu ëllëgee doo gis sëriñ bi, doo ko gis, doo ko dégg. Lu sa sëriñ baax baax, boo jëmul baax roy ko, la mu doon jomb nga jomb ko, la mu doon bañ nga di ko bañ, la mu doon def nga di ko def, bul def ndi nga gis sëriñ bi, xetam du la xeeñ. Istabarra allazina tubiu min allazina tabau wa raaw al azab wa taqattaat bihum al asbaab wa qaalu law anna lana karratan natabarra'u minkum kama tabarra'u minna. Yàlla ko wax. Ñu ne yow ma xam di nga gis ko xam dina taxaw di wër ab sëriñam. Waaw, diw jaaral fi, diw romb leen fi, gis leen fi diw, diw fan mooy dalam, ba ngeen seen diw moomu nan ko hey aja boog yow la ñuy xaar, yaa ñu woon bu ñëwee fii di nga mu leen waay yéen topp leen fële waay, law anna lanaa karratan natabarra'u minkum kamaa tabarra'u, ñun bu ñu amoon benn pexe daal ñu nekk fi ñu nekk, waaye dem leen ngeen doxi seen soxla waaye yéen. Yàlla ko wax. Te yooyu yëpp dana am. Kon diwoo baax te jéemoo roy ca diw mooma, bul taqal diw deram. Fii ngay dégg Sénégal, salon Maam Jaar, salon Sëñ Fallu, salon Abdoul Aziz Dabakh, salon Baye Niass, salon Cheikh al Islam, salon Maam Seydina Isa. Nit ñu baax ñooñu nga xam ne dañoo sell ba yàlla ñoŋal leen, nga jël loo xam ne dafa xaraam tifaaxan di leen ko tudde. Mi ngi mel nga jëlu baar rek tudde ko sëñ Babacar Sy wala nga tudde ko sëñ Fallu, ndax la xaraam ca baar ba muy sàngara sa, noonu mu araame noonu la mees xaraame, noonu la mees araame. Teg mees ci sa bopp ni sàngara xaraame noonu la mees xaraame. Jiwoo xeesal ni mu bone noonu la sàngara xaraame. Ñoo yem kiif kiif. Nga ubbi salon daal di koy tudde sëñ Fallu, wala nga tudde ko Alaaji Abdu Aziz Dabakh, wala nga tudde ko ba Cheikh al Islam. Nit ñi toog di la xool, kenn du la ne déet, ngir lan ci laa bokk, gënoo maa gëm. Bu ñu wootee nga jiitu ji fa mujj fa, bu ndee joxe nga joxe. Te lu Baay Ñas doon tere doo ko bàyyi, loo sëñ Fallu tere woon doo ko bàyyi. Di jaay karaw yoo xam ne dafa xaraam, te yonente bi moo wax ne laana allahu alwaasilata wal mustawsala, yàlla rëbb na ku yokk kawaram ci mèche ak ko koy yokkal. Ñu ay salon ni créer emploi la. Te lii ñuy wax nii muy xadis yi ñëpp a ko jàng, ñëpp a ko xam, sëriñ si xam nañu ko, sëriñ si fi nekkal mag ñi xam nañu ko, seeni taalibe xam nañu ko, ñëpp a ko xam, te kenn nangu cee wax, kenn nangu cee wax. Lii xew ci télé bi ñëpp a ko gis, lii xew ci rajo yi ñëpp ko gis, lii xew ci barab yi caaxaanekaay yi, yii ñu caaxaan def ci ay multi milliards ngir di fi foo ak di fi caaxaan, ñëpp a ko gis, kenn waxul, kenn waxul. Yow mi wax sax dañuy rek tagub dof, waaye baax na. Sàcc bu lu raw jarul yàqi nelaw. Léegi dañu xam ne yàlla fowul foluwul, loolu moom lu leer la, yàlla fowulul fowul foluwul, te bañ dem te ba ñëw. Kon mbir yaa ngi noonu mbokk yi, jigéen ñaa ngi noonu, ñu baax ñii yàlla jël na ci exemple, ñu bon ñii yàlla jël na ci exemple. Kii jabaru yonent la ma nga safara, kii jabaru Firawna ma nga àjjana, kii amul jëkkër ma nga àjjana. Kon nag jigéen ñu baax ñaa ngi nii, ku ci roy na nga ci roy, ngeen muur seeni yaram, sol lu jot, régler seen bopp, toog fi ngeen war a toog ba jëkkër ñëw ngeen sëy, ñaan yàlla may la fan wu gudd, bu ëllëgee booy dee bàyyi fi njaboot gu tegu ci siraatul mustaqim. Suñu jullee di la ñaanal. Àjjana mooy alaaxira, mooy kër gu dul jeex. Àjjana mooy kër gu dul jeex, du ràpp du fuuti, doo fa màggat, doo wopp, dara du la dal. Fii nag moom loolu fi neex balaa yàgg mu soof la wala mu sàppi la. Kon nag kuy liggéey ngir fii xamuloo sa bopp. Yal na yàlla defal jàmm, yal na yàlla defal sutura, yal na yàlla faj aaju yi, teggi tiis yi te saafara jàngoro yi. Yal na yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëg. Yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. Seen mbokku Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Yal na yàlla may ñu ba àjjuma jëlee ñu jëm incha allah ñu ñëwaat ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.